Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar, ku julli 12 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ahad lu ci ne ñaari yoon. Kon mbokk yi, guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar, 12 rakka la ak ñaar, rakka bu ci ne ginnaaw boo jàngee fatiha benn yoon nga teg sa inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ahad lu ci ne ñaari yoon. Képp koo xam ne joxe nga julli googu, insha allahu rabbi dees na ko ca bindal tuyaaba ji toll ni li mu ka njëkk a gëm sunu borom subhanahu wa taala ba ca ka mujj a gëm sunu borom subhanahu wa taala. Bu fekkee ne itam dafa tawatoon, sunu borom subhanahu wa taala dina ko saafaraal tawatam jooja. Bu fekkee ne itam dafa ame woon bor, Allahu subhanahu wa taala dina ko fayal borom booba. Bu nekkoon itam ci njàqare, sunu borom subhanahu wa taala dina ko wuññil njàqare jooja. Dees na ko musal ci sawara. Kon mbokk yi, mu nekk julli goo xam ne gu jara taxawe la, la ca nekk ci ay yiw yépp mooy ab jaam suñ borom subhanahu wa taala di sàkku njéggal ak wërsëg ci kaw suuf, suñ borom subhanahu wa taala may la wërsëg. Di ñaan itam suñ borom subhanahu wa taala bépp njàqare boo nekk itam suñ borom wuññil la ko. Kon loolu lu jara taxawe la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.